Ca wàllum politique day doy na waar. Tribune yéene kaay ne door fayu. Barke Rasulullah, dama ne la door door fayu. Waaye Ousmane Sonko day police ba la tuumaal mar d'Italie. Waaw, dama ne la njiital Pastef nee na ay jàmmarloo bu amee coow la jib ca la waa UNACOIS ci boppam daal di woo police laa la wax. Waaw, man ba ma génnee ca biti mais damaa gis police ba taxawee ne le ca wàlla mar d'Italie. Ousmane Sonko ne police boo xam ne dañ leen di fay salaire te yow mënoo génnee sa kattan bu nguur gi ak opposition bi di jotee, mais police boobee lan mooy njariñam? Yéeni kaay dee média gi ne waaye Doudou Ka day waaw nee na Ousmane Sonko ci boppam moo indi ay nervi seen buntu kër. Enquête yéene kaay ne fitna gi nag ci wàllum élection yi lé waaw njuumali daal di nay dellu si waat day. Le Quotidien yéene kaay ne lii mitt sax ca xeex boobee waaw Ousmane Sonko nee na Sénégal ci boppam amuñu police mar di tali. Waaw, police bi ñu yor kon police politique la te Macky Sall ci boppam kon la fi nekkal. Lu jëm ci wàllum Doudou Ka waaw Ousmane Sonko nee na man kookee duma moroomam, bokkuñu lu ñuy wut, man kilifaam ci boppam di Macky Sall mooy sama moroom alter ego. Doudou Ka ab tout tànk la ci wàllum politique, mineur la. Ay waay ji, ay waay. Doudou Ka tontu Ousmane Sonko ne ko c'est pas vrai, waaye man ma nekk ab politique mineur moo ma gënal ma nekk acteur politique majeur boo xam ne nitu fitna la. Doudou Ka ci Source A waaw ne ko te gis nga yow dinaa la wan ne la maay sa baay. Ah déet waay grand, yaa ngi mer de. Sonko ci 24 heures xamal na Doudou Ka moomee ne ko gis nga yow complexe d'infériorité moo la jàpp, man ak yow tolloowuñu niveau. Yow Doudou Ka mii nga xam ne bureau de vote am sax mënu koo gagné laa la wax. Ay waay jile, ay waay jile. Réew mi quotidien ne diggante Doudou Ka ak Ousmane Sonko day gaañaa nga ca prolongation ba. Waaw, critique yéene kaay ne fi day politique googe waaw ñi ngi jëm nag ci ay élection locale yoo xam ne day boo sàgganee dara dana tuuru de mar di taali. Ah ñoom ñëpp ay taalkatu réew lañ. Moo taxit imaamu Sénégal yi waaw woote nañu ngir nit ñi ànd ak dal, ànd ak jàmm ak salaam. Sud Quotidien ne gis nga xeexu Ziguinchor boobee waaw ci nii ak ci nee day am laa la wax. La bataille de Ziguinchor aura bel et bien lieu. Doudou Ka ko wax de. Waaye Yewwi Askan Wi waaw naqaru nañu jëf ji nga xam ne kon moom la ñu def seen waay jilee di Ousmane Sonko ba nuppi nag daal di tànkaafu waa nguur gi ci seen leader yi nga xam ne ñoo bokk seen coalition ba. Vox Populi ne moo tax it Ziguinchor googee waaw Ousmane Sonko tontu na leen ay tontu yoo xam ne tànkaafu leen, parce que njiital Pastef wax na lu leer ne la fa xew nii bilaay dootu fa xewati, wa illaa bu fa xewatee musiba mbaa ba kumba dana fa am de. Te gis nga nervi yi mbëri gaa yi indi fa waaw buñ ci jàppee fii ci Casamance na leen leer ni bu ñuy delluwaat seen kër dañ leen di dogo dogotee, ay saam lañ leen di def ay morceau. Ousmane Sonko ne xam nga xel sax xel moo mënul nangu Ziguinchor Pastef di ko ñàkk laa la wax. Te yow Pastef gagné ko ñaari atu yàlla ci ginnaaw ci présidentielle yi ba koo ñàkk ci élection locale yi, loolu xel sax du ko mënul jàpp. Macky Sall moo war a gëm yàlla xam ne nguuram gi jeex na laa la wax. Macky Sall nguuram gi jeex na. Ousmane Sonko ci Direct News ne xam nga kuy xaru rek amay song fii ci Ziguinchor. Exclusive yéene kaa ne pourtant Macky Sall day mi ngi ay sondage am de. Ah dama ne la Macky Sall def na ay sondage ci Dakar, Kaolack, Pikine, Guédiawaye, Rufisque, Kër Massar, Ziguinchor, Diourbel ak yeneen i gox sax. Yéene kaa gi ne waaye gis nga Grand Yoff waaw waa COSER nee nañu bëgguñu Ousmane Seye tey, bëgguñu maître Ousmane Seye ëllëg laa la wax. Ca Tivaouane Peulh askan wa nee nañu doyal nañ ca maire ba Papis Diop. Source aané candidat wu Benno Bokk Yaakaar yooyu ci élection locale yi waaw xanaa xamoo leen ne Macky Sall defar na liste yi ba pare. Mar di tali la ilaha illallah, Macky Sall pare na liste yi yàgg na. Te gis nga ñi jiite parti nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar waaw Macky Sall informé na leen, wax na leen lépp ba pare. Te gis nga semaine bii di ñëw le 21 ak le 22 bi waaw tur yi dana génn de, te de liste yi nit ñi danañ ko xam de. Dakar Times de Macky Sall day ànd na ak Amadou Ba ca Dubaï la protocole Dubaï ba lañ fa waxtaanee mooy Amadou Ba wàccaate lang ga, waaye Ndakaaru Njaay jël Jóob gi mënuñu fee waxtaanee daraay politique te Abdoulaye Diouf Sarr bokk ca laa la wax. Non, parce que moom dong moo nekk na ci terrain politique bi. Le mandat yéene kay ne Mame Mbaye Niang waaw mbaa du moo nar a nekk na candidat wu Macky Sall mi lee. En tout cas rawagum na gars yi de. Dama ne la defar na programme am ba pare ci 27 points juróomi chapitre. Mame Mbaye Niang mi mbaa du moom la Macky Sall nar a teg mooy mbetteel bi. Direct News de Matar Ba day daal di ne tontu nag ay noonam ca Fatick googee, parce que nee na ñii nga xam ne ñoom ñooy cati cati yëpp bu farata jotee wala Fatick soxla doo ci gis kenn. Xam nga nag di méngale Fatick gu démb avant Macky Sall di ñëw ak tey tontu moom gis bokku ca. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne xibaar yi ñu am waaw Macky Sall am na lu ko miti torop ci responsable APR yooyee di attaqué Matar Ba. Matar Ba ne waay waay léegi nekkul ne ay conseillers ñooy tànn te maa ngi leen di jox rendez-vous le 23 janvier. Waa Grand Place ne waa Kër Massar Nord waaw yenu nañu Assome Diatta di daw ak moom de. Aha waaw ma ne la ay délégué de quartier, ay bàjjenu gox, ASC, société civile daal dinañuy investir Aminata Assome Diatta. Bara Gaye Yeumbeul Sud waaw ci Source A nee na Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty moo sàkku ci taalibeem yëpp ngir ñu jàppale ma. Looloo tax may dem ci Yewwi Askan Wi. PDS nag bu dee dañoo am benn maire dong fii wan ma gannaaw parce que Bara Gaye la. Ah ñun nag danañ jël te PDS Yeumbeul Sud nag ñëpp ñi ngi ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ca jamono joojee nga xam ne gaa ñaa nga ca élection locale ya waaw askan wi sonn nañu, nguur gee ngi continuer ci ay tojaangeem ba léegi ni lee. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay.
Waaw, nee na yàgg naa fee wax Dominique Strauss-Kahn mi lée, waaye audience samba ak Macky Sall. Yow gouvernement wu Sénégal di verser 1 million de dollars ADSK te duñu fay impôt tubaab yi. Yow li jàmm la. Demal ca Gorée, Augustin Senghor mi nekkoon candidat kaaf mujj bàyyi mu set ngir bëgg a am troisième mandat kese, jël liste électorale provisoire daal di koy denc, bañ ne du ko taf ngir waa Gorée gis seen tur. Secrétaire municipal ba di woo gaañe si bureau di leen enquête. Macky Sall jël suuf si la caxatee ko, jox ko ay nitam. Dem naa ca football ba, Libération yi ne kaay ne gaynde day daan nañu nami bi de 3 bal ci 1 laa la wax. Ñoo njëkk a qualifié ci barrage ya. Aliou Cissé entraîneur ba, waaw, nee na gaynde pare nañu ngir dajeeg équipe bu mu mën a nekk nag laa la wax. Équipe bu Macky Sall bi yor wàllum communication bi day, L'Observateur nee na yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne gis nga coowal trafic passeport diplomatique yi lée yeewaat na njuumay de, njuumay yor wàllum communication gouvernement ba. Waaw, waaye Macky Sall mi lay défendre ko moom daa jafe, waaw wala déet? Macky mi nga xam ne dañ koy tuumaal moo nekk ci dëgg, waaw wala déet? Gars yi yenn saa yi seen wax ji moo dul tegu, ñàkk itam am kilifteef la ci am. Yaa xam mbay nee na song yi nga xam ne kon ñu ngi koy song président nga nekk ci biir ne pat, waaye loolu nekkoon nit ku dëggu, waay nekkoon nit ku loyal, waay nar ngeen a défendre bay bëgg a dee. Waaye nag ak loo leen ko défendre, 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 te leeraloo leen ñu pétrole bii nga xam ne dañ koo naan, waaw, seen défendre bi des na de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.